Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Mais Lamine, maa ngi lay ziar, sëñ bu mag a mag bi.
Waa Cheikh bi. naka mu yow Daa mel ni naka Ibulaay, ana Ibulaay?
Maa ngi lay ziar bu baax. Ah oui, wax nga dëgg, Ibulaay mi ngi fi. Daj ay coono rek. Nuyu bu baax, di ko nuyu bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñun ñu ngi seetaan vidéo yi ak wax yi nga si wax. Yàlla def na li nga si waxoon, Yàlla def na si.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Lay ñaan.
Mais Papa Gueye, kon yéen Siteu moo leen ëpp gàllaaj.
Waaw, kii Lamine, avant muy dugg si loolu lépp, maa ngi nuyu Siteu bu baax. Di ko masaw tamit, di ko masaw bu baax. Xam naa ni tey bu sañoon jàkkaarloo Papa Sow. Papa Sow tamit maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit tey sañoon tamit tey dina bëri quoi, parce que kenn bëggul lii. Ñun combat bi wax, xam naa ñun liñ si daj, Siteu daj na lu toll noonu. Te nit même boo amee noonu sax, am na yoo xam ne doo ko yéene quoi, parce que coono gi metti na trop trop. Tey ñu ñëw dernier combat bi jeex, dernière ligne droite, lii am. Kenn Siteu tey mu bëre woon daanu sax moo ko yaakaar naa ne moo ko gënal lii am keroog. Sànq Boucher dafa am loo xam daf ko wax lu am solo. Bien vrai, xam naa ne mi ngi.
Day soob rek, day soob rek, waaw.
Ni tey nu kii la, parce que ñun ñi seetaan bari.
Munoo ñëw fii di ma kii, xam nga ma xam, dégg nga. Boo bul ma nekk fii di ma ruube, dégg nga. Non, xam nga ma.
Dalaa tooñ, waaw.
Dégg nga.
Da nga koo tooñ, dalaa tooñ, waaw. Dalaa tooñ, waaw.
Non, bu ma wax loo rek. Bul ma wax.
Dalaa tooñ, dalaa tooñ, waaw. Waaw.
Boo bëggee lii nii.
Keroog Papa Diouf. Waaw, keroog Pape Diouf ñoo ko bàyyi, dafa ñëw ba sama bureau. Toog ñu waxtaan, ma ne ko Pape Diouf, man li tax ma gën laa bëgg di la seetaan, sama doomu ndey Boucher la.
Waaw, bari na.
Dafa ñëw ba sama waxtaan, nit ku baax nga Pape Diouf. Di ko ñaanal tamit carrière gën a rafet, mi ngi si lu rafet référence.
Papa Gueye, man waxuma lool de.
Lamine ma ko.
Waaw, bàyyi ko mu continuer, parce que xam naa ne temps am léegi mu jeex, temps pause am léegi mu jeex.
Lamine, ñun on a fait 1 heure 30 minutes pour traverser rond point bi, wër ko, dugg ci stade bi, 1 heure 30 minutes. Lamine, suñu oto yëpp dañ koo toj. Waxuñu si ndax bëri. Lamine, plus de 30 jeunes yi danoo yéex a ñëw, jeunes yi danoo dem ba danoo daw. Mais yow tey ay jeunes yoo xam ne ils sont inconscients. Man li ñuy def du ma ni Siteu moo leen ko sant. Tey par exemple ñoom tey ku laqoon oto Papa Sow wala nu taal ko wala nu kii, Siteu dina bëri. Na leen conscientiser supporters yi ngir Yàlla, ngalawaay lii jar na sax ba bu làmb di am ñu koy def sax huis clos. Jar na ko, parce que imagine leen Papa Sow defaru ànd ak ay mbokkam ñëw si stade bi. Xool ñun suñu supporters yi mujj gi bu ñu demee ba jub stade bi, xam nga nan lay déplacé nañ ay supporters yu bari de, mais li ñu dem def sax mooy yokkute làmb, parce que dañuy ñëw ba si stade bi summi seeni t-shirt, parce que tey bu ñu soloon t-shirt yi war a dugg si stade bi, y aura beaucoup de morts. Dañuy summi seen t-shirt yi ñëw ba si stade bi, ñu jox leen ay billets pour ñu dugg, te boo leen duggee bu leen supporter.
Toog leen ngeen seetaan, parce que bëri bi Papa Sow la ak Siteu. Te Lamine, ma wax leen bis boobu làmb ji bu amoon, Papa Sow yàgg nañ koo indi, ñëpp xam na ni musul la def nañ signature bu ñu fàtte démb. Siteu sotti ko gàllaaj, dóor ko ba ma ko n'a pas réagi. Te ñëpp xam na ni Papa Sow si mbër yi, mbër moo waxal mu ne Papa Sow dafa am fit, mbër yu mag boo waxal mu wax la loolu. Mais tey loolu bu ko defee, parce que ñun carrière li si des bariwul, ñun du ñu njëdd làmb, dafa am ay yu nekk suñu ginnaaw. Par exemple Papa Sow tey xeexoon nag Siteu signature, di nga ko tere franc, doo ko tere franc, doo ko tere Dame Sène, doo ko tere ñoom góor a soog. Moo tax dañu ñëw si làmb jàmbaar wrestling, dañu ñëw si làmb pour indi si beneen xar kanam. Wallahi hasim si kii policiers yi nekkoon suñu cumikaay, laaj leen ndax am nan benn débordement. Man maa naan na diw génn, na diw génn, ñi seet taxaw leen. Lii am rek lu gën a doy waar, daj nañ ko si buntu stade bi, sànni xeer kii coowunu lu ndaw moo am sarax bu dem yóbbu. Parce que nag man yaakaar naa ni foofu ba léegi du ma blâmer Siteu, du ma blâmer nit, parce que yareewul ma noonu. Nit su même soo nekkee sama noonu sax du ma la waxal lu ñu. Mais tey kat man avant ñuy tus, man maa ñëw ba si policier yi ni leen làmb la nu nekk, ñun bu ñuy tuus si fii leen jaar, ngala waxal leen nit ñi ñu puus, ñu may nu porox ndoll bu ndaw buñ jàll dem tuus demaat. Ñu d'accord, policier yi dem wax ak ñoom foofu nag, ban waxee ak ñoom danoo puus may nu jàll, yàlla rek moom. Mais tey kuy ñëw di joxe sarax, ñoom bu ñu xamee ni kii moo war a jàmbaar.
Ok.
Dem bàyyi ko.
Léegi Papa Sow bi muy dem di joxe sarax bi, bi muy dem di joxe sarax bi, am na ñu jàpp ni def na erreur parce que warul woon jaar ci biir tëggkatu Siteu yi. D'accord nga ak ñoom ci loolu?
D'accord naa d'une part, parce que tamit tey am na loo xam ni bu ñu xamee woon ni situation bi noonu la def, Papa Sow du génn sax ci mikaay, parce que gars yi dañu jékki-jékki gis beneen ñeneen topp si ginnaawam di daw di nga ñëw, dañoo forcé ba, parce que xam nga tey mbër moom mooy làmb, tëggkat bi du supporter bi du làmb, supporter bi du làmb, tëggkatu gàllaaj bi du làmb.
Waaw, mbër des ci géew bi de.
Kon waaw, mais tey fekkoon ma blessé, làmb ji est-ce que du ko tey am? Waaye tey làmb jooju bu amoon di xew Tëngéej, lu raw mooy xew.
Dëgg la.
Boobu non, man je ko Lamine bis boobu noonu Siteu mënul woon daan Papa Sow jour boobu, te bu bëri woon ba pare li Boucher wax, parce que tey ñun ay gor la.
Nga ne buñ bëre woon Siteu mënul tey daan Papa Sow. Maanaam ci lu leer ngeen toogoon ci côté yëpp.
Non, du ay man du ma wax ci plan mystique. Xaw ma ko, man waxuma ci ay affaire du ñaan ak ay sangu butéel, ay affaire xaw ma loolu. Man xam lan laa xam ci àdduna yëpp li waa ji.
Moo tax ba ma la gisee ngay yor butéel yi, ma ne mbaaru ko jaawale, mbaaru jaxase butéel yi jox.
Non, butéel Lamine sama moo yor butéel. Comme li sama waa ji. Bu bëggul ma tudd turam. Boucher. Suma liggéey dafa am solo.
Liggéey dafa am solo.
Te Papa Sow. Waaw, mais xool deret ji man, mais man maa daw ni leen kii il est inconscient, te boo leen ko bàyyee day bëri ji.
Léegi gis nañ Papa Sow fipp na ba sonn ni day bëre, lan moo tax bàyyiwu leen ko mu bëre?
Waaye lu tax muy yow Papa Sow daa mënul bëre yow.
Waaw, mais xam comme ñoom ñoo ko téye léegi na ma expliquer, parce que moom nee na woon day bëre, gis nga muy daw ci biir géew ay yoon.
Voilà. Yaram bee tàng. Papa Sow di nga benn ba muy wax ak moom. Ba muy wax ak moom, médecin bi di wax ak boo xoolee, man naa la boo xoolee vidéo yi sax, il était inconscient. Papa Sow ñëw naa ba taxaw si kanamam, xamul kan mooy wax ak moom. Damay bëri boobu ñëw naa ba tax Imaginez R4 bu teppeeku ba sa crâne di feeñ, ñu def la six points de suture. Non, c'est grave. Et kooku ñun petit frère ki topp si Papa Sow, looloo ko rey. Xeer mu dem dem xëy suba dee.
Pa nu mu tuddati, xaw ma Pa Ousmane xaw ma.
Xoolaat Pa Ousmane di nga man damay li tax ma dugg, xam lan la, dama dem sensibiliser di nga ñun ay jeunes lan, ay ndaw lan di nga tax dafa sacré. Boo demee si yeneen pays, ndaw lan gën a jox cër ka mag, te Sénégal mag lan gën a jox cër ka ndaw. Ndaw mooy yor ëllëg réew mi. Imaginez, man maa gis ay xale yoo xam ne 14 ans la ñu am, pas plus, nekk si làmb ji gën ay bëgg a dee, yor seen di tux yàmbaa si mbedd mi, nekk si làmb ji. Mais loolu ba mu ko gisee, man dama naan ñun tey suñu doomu ëllëg fu ñu jëm. Man j'ai failli pleurer, wallahi azim, billahi wallahi taala, ay agression. Xool xool, imagine si biir làmb ji ay moto, policiers yi taxaw, nit ñi di sàcc moto yi di ko yóbbu. Policiers yi danoo dóor, gàcce ngalaama tamit, danoo dóor a dóor a dóor ba sonn. Mais lii nan leen si jóg ngir Yàlla. État bi nag laay interpellé si loolu. Li xew si dëkk bi metti na. Policiers yi danoo ñëw bis ñu ni yéen boo leen dégénéré, làmb ji day toj. Ñun lii mënuñu ko gérer. Encore une fois di masawu Siteu, di masawu Papa Sow. Te nag ni combat bi nan la ko lijjanti. Combat
Pare ngeen bale ngeen pare ngeen pour bëre.
Papa, non, man li may wax nii.
Ah, mais ci staff bi nga bokk.
Man waaw, man staff bi dafa am ay kilifa. Lii Instagram la, man maa ko. Mais man Pape Gueye dama Siteu jàkkaarloo ak Papa Sow, ñu xam ndax Papa Sow dafa màgget, ñu xam ndax Papa Sow sportif la, ñu xam ndax Papa Sow mën na bëri, ñu xam ndax Papa Sow mën na xeex. Man Pape Gueye maa bëgg loolu. Personnellement li may wax man la.
Waaw, yow daal bëgg nga ñu bëre.
Bu fa fi mu toll nii ban bu ma tegaloon Balla Gaye numéro 2. Tegal ma Siteu wala mu tegal ma Siteu, xaalis bu ma siy fay man Siteu laay dem jëli, parce que dafa am loo xam ne da nga ko war a wane.
Règlement de compte la rek, règlement de compte la seen diggante.
Non, règlement de compte sur le plan sportif, sur le plan positif.
Waaw.
Xam nga li ma la wax, li gars yi yaakaar amul. Waa ji dafa am hygiène de vie, waa ji dafa xam sport, waa ji dafa nekk ci état d'esprit. Billahi wallahi taalaay, booy ëpp nu ko doole, mënuñu ko. Keroog ñi xam làmb ñëpp ba mu summee ko, gis nañ ni mu dégagé. Ba mu summee ko, gis nañ ni mu dégagé. C'est bien préparé. Te keroog moon muus de gaynde pire lañ indi woon keroog si stade bi. Maa bëggoon na combat bi am. Instant yi wax dafa yomb, wax dafa neex. Lamine, xam nga ni sax yow mii man duma waxantu si.
Dëgg la.
Lii mi ngi soog a am. Fu nekk fu nekk teg nañ ma fa micro. Tey Papa Sow bu daanu doo ma gis, wala bu bëri woon doo ma gis ma wax. Ñaan nag waxuma ko, mais sur le plan sportif moom.
Bëriwul.
Bu nu jàppante woon.
Waaye ku la
Kontaan.
Am na.
Nga wax yow.
Ku ko fekk stade Amitié.
Papa Gueye.
Waaw.
Woo ma, woo ma, woo ma.
Dina la woo. Dina la woo.
Ma la tànk.
Non, problème bi mooy Boucher, pour sa mbir lijjantiku, pour sa mbir lijjantiku doo jaar ci moom, ci jabaram ngay jaar, parce que kii ginaar gu ñu gàtt la rek.
Mais mënul jël samay mbir.
Waaw, kii ne mooy waaw.
Mënul jël samay mbir engagé ko ba pare.
Bàyyi la foofu, daa am fu mu nekk, daa am fu mu nekk, waaw.
Engagé samay mbir ba pare.
Boucher.
Kii nii nal ko noonu.
Boucher dafa am fu ma nekk, mais maa ngi sama bureau, da ngaa xam li may lijjanti.
Loolu yeneen mbir la, Boucher.
Da ngaa xam bëgg naa ñi ma nekk.
Boucher, foofu kii moomu ko.
Waaye li ngeen
Ki nekk moom Elmor service. Kontaan naa ci yow, Papa Gueye, Papa.
E kon.
Kontaan naa ci yow, Papa Gueye, bu baax a baax a baax a baax.
Di la ba pare nag.
Waaw.
Amine, il faut nag ma remercier benn Papa Sow si déggal bi nga xam ne au moins déggal nañu ko quoi, ñun ay raqam. Di remercier Jàmbaar Wrestling Academy, di remercier Parcelles ak yëpp ku jàppale Papa Sow yi ngeen seen bopp. Man dama ne képp ku jàppale Papa Sow, mën naa ni mën nga ko defal, parce que Papa Sow c'est un frère, mën naa ni maag moom ñoo bokk direct. Di remercier, di nag waxaat ni kuy promoteur ah tamit ñu ngi lay massaw, parce que gis naa taxawaay bi ñu si taxaw promoteur yëpp. Di leen wax ni tamit Siteu Papa Sow.
Jeexagul. Pare goo leen ci Siteu yéen.
Jeexagul. Man Pape Gueye, man maa bëgg Siteu Papa Sow, parce que Papa Sow dafa war a am lu mu wane si làmb ji. Bu nu neexee sax Papa Sow nan bàyyi.
En tout cas daal.
Mais Siteu Papa Sow jeexagul.
En tout cas daal.
Damaa dégg mu wax moo tax ma wax loolu.
Am na mbër bu mag a mag bu ñëw ci làmb ji keroog, Siteu Papa Sow la doon xaar, ku daan mu jël la.
Kan la?
Du ma la ko.
Déet, danga ko wax de.
Man bëgg.
Mbër bu mag boo xam biñ ne ko foo jëm, mu ne stade, loo fay def, ñaar ñi laa xaar ñu pare.
Kan la? Ah, mbër bu mag Lac de Guiers fa ñëwoon.
Waxuma tur de, man waxuma Lac de Guiers, waxuma Gris Bordeaux, waxuma Forza, waxuma kenn, mbër bu mag la.
Man Balla Gaye mu ñëw keroog noonu sax, suñ ma ko indiloon tegal ma ko.
Yow.
Ma duma ko daan ko.
I.
Lamine, génneel, Lamine, génneel kii fii.
Dara.
Génneel kii.
Jërëjëf.
Yow bu ma dugal
Eh, kooku sama xarit la. Dama laa bëggoon a jël man nee naa soxlawu ma kooku.
Jërëjëf.
Modou Lo sax soxlawu Lo sax soxlawu ma ko.
Jërëjëf Papa Gueye, merci beaucoup.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.